Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal yéen ñëpp sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Lii moom kàddu la yoo xam day mottali rek yéene ak cofeel boo xam ne am nañ ko ci kilifa gi nga xam moom lañ doon waxtaane, di sunu kilifa, waaw, di sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu turandoo, di sunu mag, nekkoon sunu cheikhu murabbi, waaw, muy Sëriñ Moussa Mbacke moom Sëriñ Basiru. Ci waxtaan wi nga xam ne keroog ñu ngi ko doon def ci Asamadiya, doon waxtaan ci ay jikkoom, bu nekk jikko yoo xamante ni képp koo xamante ni tudde nañ la ko rek nga yaroo ci moom, def na ko ci yow. Muy jikko yoo xam dana la dimbali ci sa diggante ak sa boroom, ñu ngi koy jaamoo ak taxawaay bi la ci war, waaye ci sa diggante ak doomu aadama yi ni ngay jëflante ak ñoom. Waaw, ndax da nga daan toog di ko xool rek mu di ko pratiquer, nga di ko jàpp. Ca njàng mi ëpp solo théorie la, waaye pratique it ci la bokk. Pratique sax moo gën. Te moom noonu la daan jàngalee. Ba tax na képp ku fa jaaroon rek ba jógee fa rek, fépp foo dem da nga xam ni ngay jëflante ak doomu aadama yi. Waaw, taxawaay boobu la amoon. Ñu ko waxee rek ne noonu li ñu la daan taxawoo, ne kër ga tribunal la woon. Loolu yi nekkul ne ak njabootu boppam la daan doon, waaye xam nga Kawlax dafa rëy, ci ay doomu aadama fu nekk rek faw ay jafe-jafe di fa am. Su ko defee fépp fu masaan amee ak famille bu masaan doon, balan caa dox dara dañuy ñëw ba ci Sëriñ Moussa am Sëriñ Basiru. Ci Yàlla mayoon na ko ci xel mu rafetam ak ci mën a jëflanteem ak doomu aadama, kaa buñ fa indi rek dana ko toppatoo ba ñi amoon ay jafe-jafe jàmm doxaat seen diggante. Mën naa la wax ne 95% yi daan na ko lijjanti. Xëy na doomu aadama la Yàlla binde ñenn ñi rek ba tax am ñu daan jàll ci kaw, waaye teewul noonu ma ko waxee noonu la ko daan defee gannaaw bi, ndax day xam ne njaboot gi lépp moo leen njaboote, genn njaboot gi la. Su ko defee day demaat ba ci procureur bi wala président tribunal bi mu lijjantee ko foofu taxawu njaboot gi. Noonu it la ko daan defee ci wàllu éducation, muy wàllu njàngale mi, ndax élèves yi buñ daan grève lu ci bëri, soit muy CM Sëñ Bassirou wala CM Moustapha Ndiaye wala lycée Valdiodio, CS1 ak CS2 ba fa nekk, lu ci bëri élèves yi daan nañ ñëw ba ci moom wax ko ko. Waaye bu xamee doléance yi ba noppi, lam leen di njëkk a wax moo di lever leen mot d'ordre bi. Bu lever mot d'ordre ba noppi, mu dem waxtaan ca kilifa yam ca war a waxtaanal, résoudre problème boobu, lijjanti ko. Noonu it la ko daan defee ci wàllu hôpital yi. Waaw, daan seeti malade yi ci hôpital yi ak ci seeni kër, di leen nemmeeku ak di jënd ordonnance yi. Noonu it la ko daan defee ci sarax yi ak ci dëj yi ak ci ngénte yi, di tudd doom yi. Waaw, kooku mooy sëñ Moussa Mbacké. Yal nañu ko Yàlla fayal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, taxawaay bu rafet la amoon. Waaw, kon ñun ñun ko tudde ca ma teewalul leen fa daal, nan gën a sant Yàlla bu baax. Te ku ci nekk ci ñun sa waajur rek la daan xool ci yow. Waaw, ni ma waxee ne noonu la daan wéete ak man, noonu la daan wéete ak bépp turandoom, ndax ku ci ne sa waajur la daan xool ci yow. Ci ñëpp du baaxe nag moom li ci sëñ Tafa seede rek, ndax Yàlla da ko defoon mu nekkoon régulateur social, Maanaam mën a dox ay diggante, yor jikkoy puso, daan boole ay doomu aadama. Ndax boo xoolee ci wàllu économie, chambre de commerce bu Kaolack, Alaaji Idrissa Gueye moo fa nekkoon, chambre de métier Alaaji Sini Seck. Te ñoo ñëpp dañ daan ñëw kër ga. Waaw, lu masaan am jafe-jafe ci marché yi, wala commerçant yi daan daje mu lijjanti ko. Waaw, noonu it la ko daan defee, ndax Madieyna Diouf ku nekk xam na ko ci kër ga, dafa daan ñëw ak ñoom Ablaye Diak ak ñi nga xam ñëpp dañ daan yëngu ci wàllu politique. Ba tax na bépp problème interne bu masaam ci wàllu politique rek, bu ñëwee kër ga, sëñ Moussa dana leen jubóole ban joxante waat loxo, ndax xam na ne njaboot gi yépp benn la ci moom, te moom sëñ Tuubaa la fa nekkal. Kiir Yàlla mayoon ko domaine boo jël rek am na ca xam-xam, looloo taxoon mu mënoon a defar ay diggante. Jërë ngeen jëf, vocal bi laa doon bañ mu gudd rek. Sëñ Abdou Baax it loolee ci sëñ Moustapha Mbacke seede ne sëñ Moussa dafa daan ñëw. Sëñ Abdou Baax it noonu la safoo woon sëñ Moussa. Waaw, yëg ko lool, xam ab cëram, xam li leen boole. Kaolack googu yi ñu ci bëri mi nan sëñ Abdou Baax ndax ay tànkam bëri gum fa daan bëri. Waaw, xam ne daan na fa ñëw ñaari yoon di ko seet si. Ndakaaroon noonu la ko daan defee, ndax xam na li leen boole ñoom ñaar. Waaw, man mii lu ci bëri sëñ Abdou Baaxe maa ngi fàttali ko Ablaye Wade mas naa ñëw këram, bi mu ko nuyoolee ak njaboot bi, ku ci ne daf ko nuyoo la rek ne ko kii sama doom la. Waaye bi mu yegsee ba ci man dana ko kii sëñ Moussa am sëñ Basiru laa ko tudde, dana ko sama doom la, sëñ Moussa am sëñ Basiru laa ko tudde. Ablaye Wade daan may xoolaat, daan may xoolaat baax a baax a baax. Ñoom ñaar xam nañ baax a baax li leen boole. Kóllëre boobu yi daal ñu ngi koy téye te di ko sàmm ci njaboot gi yépp, tàmbale ci sëriñ Cheikh Mbacke ba ci sëriñ Cheikhouna, tàmbale ci soxna Oumy ba ci soxna Soda Mbacke, bàyyiwul kenn. Njaboot gi ku ci nekk ñoom li wax suñu diggante ak yow, yaa ngi koy def, yaa ngi ci góorgóorlu, ca téye nga ko, ca xam nga li nu boole. Sëñ Tafa mi du toog mukk ma xew la dara ca teewu fa, te bu fa teewee li may wax mooy njabootu sëñ Moussa yëpp laa fi teewal. Muy xew yu may am wala màggalu Daaru Karim wala xewu ma am, saa su ne da ciy teew. Sëñ Isaaxa mi it noonu la mel, saa su ne ay teraangaam day jógee këram di ñëw fii. Te xam naa ne li tax mu di ko def njaboot gi yëpp la ko defal, ndax xam na ne maamam sëñ Tuubaa seetaanuñu, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye xam na ne bokk ci mbir mi boole la ci dafa neex, moo tax mu di ko def, di ko defal njaboot gi yëpp. Waaw, sëñ Babacar ma ca Kaolack it noonu lan mel, muy nit koo xam Yàlla may na ko ci jeunesse bi, Yàlla may ko ab xame Kaolack, te wuy juróom woon nekk woon lépp mu nekk ko fa. Waaw, ci dimbali taalibe yi, ci taxawu leen, di ko def ci ndigalu sëñ Cheikh Magam. Waaw, sëñ Ahmed it kazaalika noonu lan mel. Waaw, dañuy déggante, dañuy demlante. Waaw, sëñ Abdou Lahad noonu la demee, dañuy déggante, dañuy demlante. Ba ci sëñ Mourtala ak sëñ Basiru ak ñëpp, saa su nekk ñu ngi jokkoo téléphone. Sëñ Basi saa su ne bu ma gisee sëñ Tafa Moussa dama ko koy laaj, waaw, di ko nemmeeku. Ndax na ngeen xam ne sant nañ baax a baax sëñ Cheikh mi nga xam mooy xalifa baat, noonu la demee. Bërki démb rek bi suñu waajur wàccee liggéey, doomam sëñ Cheikh Basiru la fi yebal. Waaw, mu ñëw fi, ñëw fi teew fi teewaale fi njaboot bi yëpp, ba ci suba gi sëñ Cheikhouna ci boppam moom ñëwalaat fi boppam. Ndax na ngeen xam Nan li ñu boole ak yéen te téye nañ ko. Waaye di leen jégalu bu baax a baax nag, ndax waxi plateau dafa xaw a boo ko miinul mën ngaa wax sax ba wax lu am. Bu fekkente ne njuumte am na ci wala daraat, na ngeen xam ne ñu ngi leen koy jégalu bu baax nag. Waaw, waaye yéen rek lan amoon ak it doon wax loo xam lu naturel la, lu dund. Loo tax ni nga ko dunde rek ba koy yëgee di ko ni waxe. Waaye lu ci am daal ci njuumte ñu ngi koy jégalu, di ko ñaanal baax a baax nag, Yàlla defal ko yërmande, defal ko njëggal, wane la ko maam Serigne Touba ak Baye Cheikh Modou Bachir. Ay yàggal leen fi, boole leen ba li ngeen yéene lépp ngeen mën koo yeggale. Ndax ñun yéen lan am, yi déggul nañ ci dara loo xam warul nañ cee dégg. Yéen nañ ci fi ngeen war a nekk, jigéen ñi ku ci nekk fan la yóbbu nga di fa liggéeyal Yàlla, yaa nga fa toog fa, kenn déggu la ci dara. Góor ñi ku ci nekk la la war yaa nga ca, yaa ngay góorgóorlu. Am na Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér, defal leen ay xewal, defal nu ko, sàmm nu ko lëri bi barke Cheikh Ahmadou Bamba.